May ma.
Waaw, waxal.
May ma. Yéen ñi naan KTM daa xamul lu ñaaw, yéen xanaa di ngeen a bees. KTM bu taf fi ay nit, KTM jiñ na fi nit ni lesbienne la. Ay Kaliphone Sall, benn góor jigéen taxaw di la takku, nga taxaw naan waaye ñe ñe ñe. Eh, bu ñu sonal, bu ñu sonal. Man xeexuma, man tapet laa, damaa daw ba xeex bu méttee, damaa daw. Waaye ku ma ko mos a sekkal si TikTok bu ku ma ne u ma toj sa teppi sa tata nday mu raw.
Ku la ko mës a timbax rek.
Man duma yow tapet bi.
Ku la ko timbax rek ne rimbax nga ko ci lëfal ndayam, loolu ngay wax. Neel tim bi ku la mës a timbax fenn ci TikTok bi rek ne rimbax nga ko ci lëfal ndayam bu.
Mina Saliou, Mina Saliou, xam nga lan moo ci des fi ñu toll nii?
Kii frère Frère Kali bi moo ko wax.
Kàddu yi nga xam ne nii Kaliphone Sall. Li nga xamante ni Rimus, may ma ma daaneel fii, Rimus, may ma ma daaneel fii. Léegi Kaliphone Sall li muy wax ci KTM, heure bu sàjjee ci KTM rek, ñun nañ ko jël reproduire ko, def ko ay audio, taal ci live, wax ci, ñu xool KTM fan lay dem jooyee. KTM ak Kaliphone Sall, KTM, Kaliphone Sall day lekk Kali, day lekk KTM ko xool comme ndox, da koy furuxlu, du sax moroomam. Su boobaa nag di ngay wét torop. Te Kaliphone Sall mu ngi ñëw, dina daqaar sa ndey ba nga xam ne lépp dëgg la. Man, je te parle en connaissance de cause parce que je connais la personne. Demal nag KTM, yoon baa ngi noonu.
Momar, xam nga soo ma waxee loolu dama koy gëm, ndax xam nga lu tax? Kaliphone Sall 2023 yaa ko diri ba ci TikTok bi, andil ko fi si sunu kanam, diri ko ba ci live Choco No Stress, teg ko fi ngeen nekk à 3. Loolu comme tey ci man. Kon man boo ma waxee loolu ci Kaliphone dama koy gëm, ndax yàgg ngeen xamante, yàgg ngeen defante, yàgg ngeen waxante. Kon wax ma sa xarit, ma wax la sa jukko. Kon boo ñu waxee jukko Kali, ñun duñ ko miim, duñ ko mës a miim. Li la saa neex ni woon nag, l'histoire retiendra. Yow ok, yaa ngoog Kaliphone ngoog. Après di nga déggaat leneen diggante saa Thiès, saa Touba ak Kaliphone Sall. Lu si yoonu ok laa xamul lu si yoonam. Dàq ginaar waxaale sa soxla. Yow nga ñëw toog fi, ñu wax la sa jëw, ñëpp dégg sa jëw, commentaire yi bindal ni loolu la la waxal, nga taxaw carrément nangoo wax si sa jëw. Ñun duñ la takkal jabar, kattal la ko, céetalal la ko, dugalal ko sa biir néeg. Loolu duñ ko def. Xam nga luy wax ci yow Rimouche, nanu focus, on tourne la page wala ñu changer livre. Kaliphone Sall la ñuy yut Dakar la fal ndayam ba mu naan waali yi ak fi réew mi toll, moom moo nu ñor, parce que moom moo jéene suñu awra ci digg mbedd mi, ñëpp gis ko. Li gën a cher su ñun la jéene, moom la ñu war a teppi la fal ndayam ba bu ëllëgatee bu déggee ni kuy wili pande ab lomotif, moom day romb wala mu daw yenu ay dàllam, buy dem du sol daal. Nañu Dakar ndayu Kaliphone Sall, loolooy wax ci.
Waaw, foofu laa bëgg a siifee, ndax da ngeen a wax ni
Su baaxee ñu
yow doo may, ndax da ngeen a wax ni 72 heures ngeen koy def.
Lu naa yow yaay wax, dégg nga, man damay wàcc rek, yow yaay jël parole bi ngir Yàlla, bu ko kenn dagg mu wax. Sànq ba léegi mi ngi fi. Lenn rek laa bëggoon wax: ñun ba ñuy teg kaa bi, KTM nekk fi, saa Touba nekk fi, ñu ngi focusoon fu neex, di laal lu neex, di ko teg muy glisser. Instant yi on est en train de vous détourner de votre objectif. Focus leen fi ngeen ko focus. Bàcc yi baaxoon na, bu leen tourner. Li ngeen doon def sànq amoon na vitamine A, B, C, D, bu leen ko yàq. Laax leen ci magnésium ak calcium mu dolleeku. Focus ci Kali. Lu naa ñëwal.
Waaw, lu ma bëggoon wax mooy da ngeen ni 72 heures ngeen koy def, yokku leen ko, ndax kum fi mës a jàpp da lay toroxal ba sa famille Kon jërëjëf.
Sama gars yi, yokku naa ci suba.
Waay waay, neex na ba pare. Yokkal, yokkaatal, ndax kum fi mës a jàpp du la bàyyi. Sa famille nii la ñuy taxawee di jooy di yuuxu, mu taxaw fi mu taxaw te ticc. Kum fi mës a jàpp da lay toroxal ba nga ni tott. Fi mu ne fi ngeen ko jàpp nii, bu leen bàyyi ngir Yàlla, mu leen bàyyi. Yokku leen bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ah, Rita, lu naa lii kese la doon wax. Lu naa lii kese la doon wax.
Eggali leen.
Lu naa moom lii kese la doon wax, nga naan bu ko kenn dagg.
Mais
Kaliphone sa data yaay. Kaliphone sa koy Kaliphone sa koy papa sa katu baay.
wàccee ba pare.
Waaye delloo ko fa nga ko jële woon, borom sa ganduwaay ñëw na yow.
Pël mu ne buñ ko wàccee. Pël, looy wax? Looy wax?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Démb ak démb ba léegi maa ngi demandé pour yéegaloo leen ma.
Baal ñu.
Gis nga Rimouche, pour dire vrai, ak team bi fi nekk yi, maa ngi nuyu di leen sant. Fi ngeen ko jàpp foofu la. Gis nga débat bi, bu leen ko détourné mukk si ñaar ñoon ñuy bëgg a ñu ngeen di tudd sànq ba léegi. Yaa ngi fi mu toll nii, waa ji dafa traumatisé. Li ngeen di tudd, fu ngeen ngi xasan, fu ngeen koy wokk muy xasan muy metti, fa ngeen ko fay delloowaat. SDF la, ndax rien que fi mu dëkk noonu.
Maire bi moo ko jox si ginnaaw këram la, fa la dëkk. Nag ku amul liggéey, amoo justificatif, munoo am appartement, waxtuma la ak néeg wala studio boo loué. Bu amoon néeg wala studio wala ay dépenses supplémentaires, dina tar di génne ay xaalis naan di wane di divulguer. Fi ngeen ko jàpp foofu la. Photo yi ngeen di taf nii, taf leen ba mu kii nii. Gis nga waajoo dem yéeg si live am, borom ñaari tur yi, fi mu toll coow la ragal, daw na bu yàgg, gisatoo leen ko si live bi, daw na bu yàgg. Fi mu toll waa ji kese fi nekk. Bu leen bàyyi dara, bu leen bàyyi dara mu sedd. 72 heures yi matagul de, vous avez mal compté. Tey jii la 48 heures, ça veut dire que 72 heures des na encore yeneen 24 heures pour mat 72 heures. Noonu ngeen koy calculer, waaw. Parce que kii foog ñu jàngal ko benn yoon, une bonne fois pour toutes. Képp ku fi nar a defati leneen, di nga xalaat bu baax balaa ngaa def. Wasalaam.
Solo sa ndawtal am na solo pël, mais damay fàttali rek ne lii waxoon naa leen ko, nee naa leen Kaliphone heure boo dalee ci kawam téegal ndeyam, Pambaay day daw. Li fi Kaliphone Sall kaayim fi am yëpp, su ngeen xoolee Pambaay dina toog 2 jours, 3 jours doog a ñëwaat ci live Kaliphone Sall. Fi ñu toll nii amul arrière. Kaliphone dalay yàq ba pare ci jour bi, beneen jour bi ñëw ay nitam yéeg naan ko noo xaaruñ la ci lii, ci lii lañ lay xaar, ci lii lañ lay xaar, bàyyil mu sedd. Mu ne waa bàyyi naa, commencé ambiance, commencé yëngal tuunam gu sew googu. Xaw ma ay collagène lay diw ci tuun gi, xaw ma nan la demee ba fan yi da ngeen di gis vie de profilu tuun gi lay wane. Su paree juutu ay tuun rek lay wane. Góor jigéen bu teppi tuunu ndeyam bi, yéen seetluwu leen ko ci live am yi xanaa? Heure buy te fay live day tuun gi lay wane. Keroog bi muy wane tuun gi, dafa wane vie de profil bi, wane tuun gi, wane hanche yi, ba pare dem dugal loxo bi ci gannaaw noonu di gestuwaal di xool ndax tuun gaa ngi génn. Wanu leen tuun gi, yéen gisu leen tuunu Kaliphone Sall gi, mais Kaliphone tuun gi dafa wowoon, dafa këfalu wala dafa diw ay collagène. Ay tuun lay wane fi ñu toll nii, ndax góor jigéen la, moo gën a teppi la fal ndeyam. Kooku man boo ko déggatee, Njaay Jaata mii moo la ko wax. Kattal sa ndey fële Kaliphone Sall, heure boo yeewoo sa data Ndey.
Déggal loolu. Déggal loolu, déggal, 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 déggal. E lii soxtu na de tons. Ah cum, man dama namoon yi man doxalal foo jaar yoon la yow Njaay Jaat, foo jaar yoon la yaa ko fa am. Déggal, déggal, sama xol seet na comme wana su mbott. Oh sawlaa.
Yaay, yow laay dëggal li nga wax. Gis nga bu mu seggee noonu, man seen naa istirin doomeram la, istirin lay jiital ku katt ndeyam la. Bun bi dafa dajjeeku, day siit, dañuy dëgg ndeyam ba mu xool ba muy wëlis di jaay. Kaliphone dañuy ubbi seen la pon ndey, waxal ndey sa adresse, ñi dëgg sa ndey doomu xaram mbaa mu toj sa cottu ndey. Bu ñuy xamee foo nekk ci Paris, dinañ la dëgg sa ndey ba ngay xoole benn bët. Mbaa mu xaram mate njaay, yaa dëgg sa ndey, yaay bandi, yaay doomeram, yaa ñoom kaateem ak ay saatuba ak ñëpp laay dajale roof leen ci sa data ndey. Bu dee da ngeen di band bandi, damay teppi seen datam ndey, damay ubbi seen
Nga yéene woon ab fande moo bari, parce que gorom jël na ay audio jox Kaliphone pour ñu raay fa rugi. Yow mère, est-ce que yow sa àdduna bëggoon nga toog ñu jël sa doom bu jigéen teg ko ci réseaux sociaux yi di ko yàq? Benn gis nga xew mi li ci nekk lépp, tonton Momar ñu war ko décortiquer dafa bari, ndax booy déglu coow li li ci nekk lépp, li nga mën a décortiquer fii ba 2026 doo fi jóg. Barki Serigne Saliou, ndaxte tey dangay xool Abdul am na ci wàll, Awa Abdul am na ca wàll, Kaliphone mi taxaw ni maire bi yónni ko, loolu ko ni maire bi moo ko yónni waatoon pour mu laay fal rugi, ñu envoyé waat audio boo xamante ne maire bi nee na na ko bàyyi, garaawul buñ ko laay fal lépp ci Haalpulaar. Dama ni bu laay fal day am ndayu Abdul dañ ko war a teg fii teppi la fal ndayam lu neex lu soft, parce que rugi ndayam liggéey nag ci kër baayam, donte mi ngi ci biir suuf, yàlla na àjjana di noflaayam mook baayam ba fa ne. Mais wax ji lépp, barki Serigne Saliou, yaay Abdou Rimouche danga ko war a yóotu teg fii, ndax est-ce que moom bëggoon na moom di jigéen, di yaay, di boroom kër, di mère de famille, ñu jël ko teg ko fii di ko laay fal ba muy jël rugi di ko teg ci mbedd bi ñu koy laay fal? Moonte rugi doomu jaamur la, am na famille. Nan nga nekkee jigéen nga yéene jigéen ñu jël jigéen di ko teg fii di ko wili pande devant tout le monde? Sëy dagan na, tas dagan na. Moo doon sëy ak sa doom, ànd na na rafet, tàqalikoo ba na rafet, takk taqew ñu ko ci réseaux sociaux. Kon nañ dañ koy divorcé di ko divorcé sur réseaux sociaux? Kon mère bi ku ko xool ba ci biir doomi xaraam la. Gis nga ñi ngi laay fal Kaliphone, mais mère bi li mu yéene woon rugi Lañu war a xëpp ndayam ci kawam, sotti ko asib muy ñammi ñammi ba seddu guy, wala ñu jël bomb ruux ko ci tuunam gi mu explosé. Loolu mooy wax ji. Bu mënee doon doom doom, bu mënu nekkul doom, ñu xam lu muy doon. Loolu mooy wax ji. Ndaxte lii nii lépp dafa ëpp. Nan ngay jëlee jigéen ñi nan la ko laay fal? Yow meer, xanaa amoo doom bu jigéen? Yoroo doom bu jigéen buy sëy, wala mosoo yor doom bu jigéen bu sëy ba tas? Kaliphone, yow sa mag bu jigéen rugi biiraluñ ko, ah, sa mag bu jigéen rugi sëyul ba tas te laaye faluñu ko, andiwuñu vie privée am ci TikTok bi di ko wili pande. Yow meer nga nekk doome xaraam, war a doon muskalaf. Bu sa doom amee problème ak jabaram, nga war a toog jël sa kurus, yeewu fajar wala nga yeewu 2 heures du matin, jàkkaarloog suñu borom, jublu penku, ñaan fa sa ñaari ràkk, Yàlla boole waal leen, wala nga ñaan bu leen Yàlla tasee, Yàlla na tas bi doon seen njiglaay ñoom ñaar ñëpp. Yow defoo ko, nga woo Kaliphone doomu toj cott la fal ndayam bi nga xamante ne ku mu yàqu nga yàqu ba nga yàqu yexet, ndax da la yóbbu kër yàq Baba Diagne ñu la fa katt ndayam déjji teg, ah, nga koy jox say audio di wax naan ko na la ko yàqal, na laay fa rugi. Yow meer yaa toj sa cottu nday nag meer. Yow meer, yow jaroo dem di laay kaaba ga. Yow boo demoon kaaba ga ba ñëw sax duñu la laajee meer noo sànnee jëm la sa minnam loo ñuy tontoo, doomu saram ndayam bi nga doon. Meer yow say 72 heures dafa war a mat. Soo bëggee dégg dëgg ak fi réew mi toll, buñ tojee cottu ndeyu Kaliphone ba pare, yow meer il est temps ñu jël sa wàll, nga jël sa wàll ci nar wi. Ndax gis nga xew rugi may ma Rita Lux may ma rek. Gis nga xew rugi bi ñi ci am wàll dafa bari, ndax ñi ci laale moo bari, ñi ci takk ñoo moo bari. Tey jii boo toogee fii di décortiquer ba gannaaw suba, li fi jénn lépp ak kaa yi fi jénn lépp ak wax yi fi jénn ci suuf yëpp, yow meer dinaa teppi sa lëfal nday. Yow yaayu Abdul, su ma xamee sa tur dinaa tos sa cottu nday ba nga naan waali yii ak fi réew mi toll. Sedd Europe bii laa jël di ko laax-laaxee sa lëfal nday, ndax man du ma sim cere lëfal ndeyu Kaliphone di la bàyyi, ndax yow meer bu bon nga, doo joxe un bon exemple. Yow nekkoo jéegu puso, nekkoo meer boo xamante ni dangay fekk sëy bu am problème nga arrangé ko. Yow meer defaroo say sëyu doom, dangay tas sa ndeyu sëyu doom. Meeru gën a juut na seen ndey, li xale bi naan juutu naa la waŋñee, rugi juut na seen ndey fële, nee na leen allez-vous-en, dàq bu bon wàccu na leen, nee na leen xoolal lu waru kii, ndaxte yàbbi naa la duma lekkaat. Oh eh, rugi kat na seen ndey, wàccu na leen te yàbbi na leen, du leen si xaar te àdduna du yàgg ba mu si xaar leen, ndax xoolal àdduna wërngal këpp, national, international, ñëpp ko xeexal. Duñu rusloo di delluwaat si yéen. Bu ngeen yoree seen ay millions, seen ay milliards, katt leen ko seen ndey, ngeen def ko seen kër googu, ngeen jéem a évoluer, yor kër gu baax goo xam te ne ku leen fa fekk dana leen respecté. Kali, ma ñëw ci yow, pareeguma ba tey. Sa digganteel ak rugi, sa vie privée yaa sa jabar, boo jëndalee sa jabar oto, lu si cott ndeyu rugi? Eh, damaa xabtalu, damay wax parce que gis nga li ñu war a décortiquer moo bari. Soo jëndalee sa jabar oto 6 millions, lu si ndeyu rugi? Nga wëlbatiku naa ko sama compte bancaire yor naa fa ëpp plus de 30 millions. Eh, da nga bëggoon jël ndeyu xale bi di ko baaraam, dangaa bëggoon jël ndeyu xale bi di ko jouer loola jeu ci suuf, te ndeyu lomotifam ba pare di ko zongale ay xale yu góor ca Sénégal ñu koy tëddee. Bal du tàkk, fétal du jóg. Yow e Kali, say xeetu bandi, say xeetu xalaat, e ñun ay xale yu ndaw lañ, fii la ñuy toog, lu tulli ñu mbalax ka lu sa xel di xalaat rek, ñun suñu xel mi ngi koy xalaat lu ko raw. Li nga bëggoon def loonu rugi, ndeyam dafa liggéey, loolu nag moo xëpp ndey sa kaw. Sa ndey dese naa liggéey sa kër baay. E demal nga fekk sa ndey fa mu tëdd ca bàmmeelam, nga katt ndeyam këpp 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 nii ba mu jóg, nga ni ko yaay kattal ndeyam nga jóg, parce que lin ma yekk ci réseaux sociaux yi ëpp na. Ñappal ndeyam nga jóg, nga wax ma noo sëyee woon sama kër baay. E bu néew bi jógee dana la wax nu mu sëyee kër baayam, ndax lii ni ndey dafa mel ni ndeyu rugi moo gën a sëy sa ndey, ndeyu rugi moo gën a sëy sa ndey. Yow rugi, salaamaaleykum, maaleykum salaam, fu ngeen xamante ci réseaux sociaux, ah, nga koy jéem a napp di ko waax. Xale bi elle est intelligente, danga ko fekk ci mëninam, ndax xale boo xamante ne xam na ci xam caa xam cere la, nga bëgg jaar ci koom danaan la tekk na soow wayal. E rugi, fi nga ñëw foofu la, fi mu la woo fi nga ko wuysee foofu la. Doomu saram ndayam bi nga say 30 millions, lu si yoonu ndeyu rugi? 30 millions danga koy xoy rugi. Rugi bu doon xale bu tiit wala xale bu fifi, fa lay jaare imposé la boppam ak di la envoyé ay lomotifam. Eh Kaliphone, lii nelaw ci man danga koo yeede, parce que sunu lëf nga jénne. Ñun jigéen ñi, ñun jigéen ñi bu ñuy tàpp tàppalante yoonu koy nekku ca mbirum góor ak jigéen sëy, lu si sa yoon Kaliphone, lu si sa yoon Kaliphone. Kali, man duma la wàcc de. Gis nga su ma waxee ba ni saay, damay tëj sama micro, xaaral ma xooli sama benn naran xaa lekk pour amaat énergie, yéegaat lekkat si la fa ndey lu neex au calme. Et su baaxee ñu dem sama waa ji maa fi jaaroon. Rita, ma tëj sama micro, may la nga wax si.
Waaw, sama waa ji, ma ne ko sa ngandu baay yaa ko fi indi woon, borom sa ngandu baay.
Man saale xaat bi bu ko déggatee maa ko wax eh sa gandab baay.
Eh waay, dina lew. Waa kay, léegi bu ko defee no affaire dama bëgg ñu teg ko ci temps ak contre temps, maanaam 72 heures yi.
Kalbun moo ko moom. 72 heures yi pour Kalbun la. Li ci topp mooy yaayu Abdul à la barre, Abdul à la barre, jabaru Abdul à la barre. Yaayu Abdul nag, yow Kaja Si, yow yaa woo beneen rugi bi nga xam ne mooy magu Kaliphone, nga jox ko audio yi, nga ne ko ñu fexe pour Kaliphone liveal rugi bii ñu naan la jolie. Déglu leen ma de, ñaari rugi ñoo am: rugi magu Kaliphone ak rugi la jolie, mooy ku rafet ki, macha Allah, macha Allah, laf cat. Rugi yaayu Abdul nag mooy goro bu bon bi kay ci kaw ne ngeen ni seen Kaja Si, moom moo bëggoon Kalbun liveal xale bu ndaw bii nii. Léegi nag seen plan foiré, ñu tiit, ñu bëgg reculer. Boo leen seetloo Kali si audio yi dafay defaraat wax ji naan dama ko naroon teg sax, waaye rugi moom te xoolal raxasul yaayu Abdul de, moom magam la doon jéem a raxas, pour te dire comment il est lâche. Mu naan ko rugi sax kee sax dañ la woon ma teg ko, mais rugi sama mag bi moo ne non, non, jaru ko, bu ma ko teg quoi, ñoom ñoo ne bu ma ko teg. Ngay jéem a retourner situation bi, fekk ñun xam nañ jeu bi bu yàgg. Plan ngeen tegoon, parce que mère bi 6 millions yi doomam jël may ko jigéen takk ko, mère bi moom loolu la digéré gul, moom loolu mooy tàngal xol bi. Mère bi nag sûrement dalaa gëmloo ni boo ko livelee ba fexe ba ñu delloo 6 millions yi, dinaa la compal, parce que doo def dara gratuitement. Xam naa mère bi moo la ne woon, parce que Abdoul ba léegi moom wax nee na 6 millions yi moo ko takkoon, moo ko ko may. D'accord, moo ko takkoon, moo ko may. Yow nga live nga ne rugi dalaa may 6 millions, consommé wul nangam, di nga ko delloo 6 millions nangam sangam. Mais 6 millions yooyu lan moo ci sa yoon? Xam nga lan moo ciy sa yoon 6 millions yooyu? Parce que yaayu xale bu góor bi daf la gëmloo woon ni boo ko laay valee ba ñu delloo ñu ba mu tiit ba delloo 6 millions yi, dinaa la ci compal nangam. Yow loolu moo taxoon nga sawaroon si. Léegi nag ba nga demee nag ba teg vidéo bi nag, ba lëfu xale bi feeñ, ba àddina bi yépp naan oh, lëf bi dafa rafet, taat bi rafet na, ñëpp imaginer nga taf le motifu jàmbur, au lieu nit ñi di ko xas, ñëpp naan lëf bi dafa rafet, lëf bi dafa rafet, affaire bi gën a yóbbooti sa bopp nag. Nga ne man yàqu naa, nga wëlbatiku, nga demaat di bindaat xale bi encore, ngay bindaat xale bi d'un ton boo xamante ne Rimouche moo la ko mën a wax, ton bi mu ton wu kaf, fekk yow yàq nga àddinaam, dugal nga non, fokk nga ni yàq nga àddinaam, fokk nga ni yàq nga àddinaam, parce que mënoo yàq àddinaam. Léegi nag nga gis ñëpp naan oh, lëf bi rafet na, lëf bi dafa set, xale bi taatam bi set na, te xanaa am xale bi fii lay jaaree am jëkkëru jamanteer, am jëkkëru milliardaire, fii lay jaar am ko. Bu leen foog ne boo leen jëlee lëfu taatu xale yu jigéen yi génnee ko, ku jigéen ki day perte de. Déedéet, am na ñoo xam mën nga leen ko def ñu perte, parce que bëgguma aussi inciter certaines filles à le faire, non. Am na ñoo xam fa la ñuy jaaree perte ba faw, mais boo ko jëlee def ko pour yàq ko, boo moytul nit ki fii. Am na ñoo xamante ne dafa am góor yoo xamante ne seen xel foofu la tollu, mënuñu la xool nii si kanam nopp la, mënuñu la dégg nii ci baat nopp la, sa lëf la ñuy gis rek daanu, jaay seen kër, jël kayitu kër bi may la, jaayaale seen papa ak seen yaay, jox la xaalis bi. Rugi instant yi d'ici quelque temps ngeen dégg ab diamantaire wala ak milliardaire bëgg na ko, dina ko takk. Te noonu lay demee, munoo jóg di ko yàqal nii mu yàqule tuuti nga sor torop pour mbindeef bu Yàlla samp nga ne danga koy seppi. Yow ci kaw jaami, yow Yàlla ci sa kaw. Kali, yow si kaw jaamu Yàlla yi, yow Yàlla nekk si sa kaw. Wax la nag de, dégg la laaj, dégg la laaj. Tu n'es pas une bonne personne, doo nit ku baax. Dangay attirer nit ñi, dangaa yore sa filet comme ni ñuy nappee poisson, danga koy sànni. Te quand tu lances ton filet, xale yi jigéen ñi siy tombe yëpp dafa am foo leen di téye, parce que dugal nga leen ba pare fenn, am na foo leen di téye. Man nag tey laay doo ko comprendre que ni foofu nga leen téye woon, ndeke ñoom ñëpp dañoo weer seen silib sa kër, ndeke te ñoom ñëpp weer nañ silib yi sa kaw téléphone. Ñii weer nañ silib sa fenêtre, ñii weer nañ seeni Sénégal bâche. Waa Max, da nga bëgg ma bàyyi la nga wax.
Demal borom babal
Waaw, ndekete man tey laay doog a comprendre que ni ndekete yow silib yi nga naxee woon xale yi. Man léegi nag ku nekk ci sa live di la tapoteel, di la gërëm ci commentaire yi, di naan Kali sël yaa fi ne. Xoola sama gars yi, amul réfléchir, silibam mi ngi fa. Amul réfléchir, silibam moo fa nekk.
Donc ñooñu bu ñu leen tuddati, bu ñu leen taasati, on les comprend. Problème bi problème mu silip la. Gars yi dafa am fu ñu leen téye. Ku doon nelaw nag yeewul. Gars yi dafa am fu leen kalbun téye, xale yi jigéen ñi dafa am fu ñu leen téye. Foofu mu leen téye.
Rita Rita, Rita.
Vas-y.
May ma, xam nga lu tax li nga wax noonu dama la koy dëggalal.
Ñëwal.
Li nga wax ci Kaliphone noonu mi ngi nii.
Mësuñu ma jox audio pour ma détruire la. Audio yi sa bopp yoo xam nga ne yàgg na. Dañ ma doon jox pour ma déglu li nga leen doon wax. Yow sa bopp yaa waroon, yaa war a nekk nit. Waaw, lii am yëpp yaa ko yóbbee sa bopp. Yow sa bopp amoo conseil. Waaw kay, ah boy.
Samay audio say Khalifa, yow la ñuy jox pour nga déglu. Yow la ñuy jox, yow yaay zizi. Khalifa, yow da nga neex. Billaay yow Kali, yow da nga neex. Barki Yàlla nga neex. Abdou na génn invité ko, mu ne la yow man daf maa jàppee góor, damaa ñàkkee noonu fayda. Doomu pël laa, pël laa. Comprendre sëy moo taxoon ma dugg te da bëggoon sëy ba dee nag. Su ma gisul léegi moom ne daf maa jàpp ak góor, doo ko invité. Na génn léegi yow wax ko, envoyé ko léegi.
Yow duul du yow yaay jugé, yow yaa waxoon ci biir audio bi naan tottee Kaliphone, te boobu man mosuma yëg ay audio, mosuma dégg, xaw ma woo seeni sax ay problème. Ngay wax ba di ma si tudd, barki yonent bi, danga ma yàgg yëpp. Baax na, bu ma toogee sa kaw di nga xam la dëgg. Yow duul.
Est-ce que dégg ngeen?
Rimu doo pause foofu tuuti, loolu laa bëggoon wax.
Non, xaar leen, Momar laa bëgg mu analyser ma lii, xaar leen. Max.
Rimu daam lu ma la benn kàddu laa lay wax, benn kàddu laa lay wax rek.
Waaw.
Mooy maanaam gis nga lii ni yow da nga ko war a setal fii, parce que jëkkër gi da koo sosal foofu, da nga koo war a setal foofu ba mu set wecc, parce que moom mu ngi
Rugi dina set, xaaral rek, Rugi set na sax nag. Parce que ku nekk ba États-Unis mënoo xam ku ñuy tëddee biir Sénégal. Léegi resta xaaral. Momar yaa ngi fi, Momar. Momar Ndiaye Salvini yaa ngi fi.
Attends, may ma 2 secondes. Xam ngeen Kaliphone lan la bëggoon yéen? Dinaa leen expliquer. Kaliphone tey moom.
Non, Max xaaral, Max xaaral waaye.
Waaw yow Maa ngi xaar yow tamit.
après nga ñëw. Est-ce que Momar mi ngi fi? Momar laa bëgg mu déglu audio bi. Kali.
Waaw, tonton Momar.
Non, Momar xam naa dafa jàpp.
Làmbal ma ko bokk.
Dafa jàpp.
Dafa jàpp, xaaral ma play yaat ko pour ngeen déglu.
Waaw, xaaral ma sànni lu ma doon sànni.
Yow yaa waxoon ci biir.
Non, resta xaaral waaye ñu ngi perte suñu temps.
Yow duul du yow yaay jugé, yow yaa waxoon ci biir audio bi naan tottee Kaliphone, te boobu man mosuma yëg ay audio, mosuma dégg, xaw ma woo seeni sax ay problème. Ngay wax ba di ma si tudd, barki yonent bi, danga ma yàgg yëpp. Baax na, bu ma toogee sa kaw di nga xam la dëgg. Non, man léegi.
Kali nee na.
Duul du yow yaay jugé.
Kali nee na bu ma toogee sa kaw. Kali gis na vidéo xale bi, mi ngi commencé di am affinité ak xale bi, mel ni comme si ñoom ñaar ay xarit lañ, te mu toroxal ko, génnee ay vidéo wam, ñëw di ko wax ay dañ maa envoyé ay vidéo naan que lii moo tax ñu ja sa sëy tas, lii lañ la jàppee, da nga doon di njaaloo, te ki ko jiiñ loolu moom ak Rugi gisantewuñu, kon nan la mën a xamee ne Rugi da doon njaaloo? Xam nga ne loolu yenn wul maanaa, dara du si dëgg. Léegi dama bëgg ngeen déglu Kaliphone ni mu commencé di wax ak xale bi naan ko yow duul, yow doo juge, naan ko ay suma danga maa commencé yëpp du su ma toogee sa kaw. Ban façon toog kaw la war a toog si kaw Rugi? Yow da nga dem pour régler sëy bi, récupérer 6 millions yi, wala da nga dem pour toog si kaw xale bu jigéen bi?
Yow duul du yow yaay jugé, yow yaa waxoon ci biir audio bi naan tottee Kaliphone, te boobu man mosuma yëg ay audio, mosuma dégg, xaw ma woo seeni sax.
Pervers la.
Ngay wax ba di ma si tudd, barki yonent bi, danga ma yàgg yëpp. Baax na, bu ma toogee sa kaw di nga xam la dëgg. Non, man léegi laa jóg nii, maa ngi sama kaw la sangooguma sax, ma dégg vidéo bi rek en pulaar, mu ne ko mi taw be ma gor ko xaw ma lan ak lan, yooyu la wax, loolu la wax. Abdoul man aw ma numéro, xam naa peut-être parce que j'ai reçu des milliers d'appels, xëy na woo na ma jotuma wala yaayam moom j'ai vu que appel am depuis démb woo na ma quatre fois, cinq fois, jëluma ko, mu bàyyil ma audio, tontuwuma ko.
Da ngeen di tapoter nag.
Damaa xam ne yow la ñu gën a jegee di jox nañ la ay vocaux, ma defaat ko yeneen vocaux, mu ne ko joxaat ko xale.
Non, man léegi laa jóg nii, maa ngi sama kaw la sangooguma sax, ma dégg vidéo bi rek en pulaar, mu ne ko mi taw be ma gor ko xaw ma lan ak lan, yooyu la wax, loolu la wax.
Abdoul, man aw ma numéro am. Xam naa peut-être parce que j'ai reçu des milliers d'appels, xëy na woo na ma, jotuma wala yaayam moom j'ai vu appel am depuis démb, woo na ma quatre fois, cinq fois, jël.
Yaayam jot na ay appelu yaayam, yaayam woo na ko quatre fois, cinq fois, Kaliphone wuyuwul yaayu xale bu jigéen bi. Pourtant ya xale bu jigéen bi, yaayu xale bu góor bi, bi mu soxlawee Kaliphone pour ne ko demal nga yàq, Kaliphone da koo wuyu, mi ngi nii.
Yaayam moo ko ne na ma ko Rugi yónnee. Yaayam, yaayu Abdoul, maa ngi moom ak Rugi ñoo dugg appel. Mu ne Rugi jëftu audio ji foofu nelda Kaliphone o waɗa live. Yaayu Abdoul moo ma sant loolu jamono jooju. Ba ñu waxee Abdoul, Abdoul ne day ñëw après si live bi. Ba si kanam après Rugi sama mag mu ne Kali jaraani wëpp ci laa bàyyi. Mais xam nga ni tey ñoom Rugi sama mag, ñoom duñ ko jox audio pour mu déglu, Rugi di ñëw di ma jox ay audio, mais.
Léegi dama bëgg ngeen déglu fii. Kaliphone nee na que maire bi woo na ko cinq fois, bàyyi na ko ay message, wuyuwu ko.
Loolu la wax. Abdoul, man aw ma numéro am. Xam naa peut-être parce que j'ai reçu des milliers d'appels, xëy na woo na ma, jotuma wala yaayam moom j'ai vu appel am depuis démb, woo na ma quatre fois, cinq fois, jëluma ko. Mu bàyyil ma audio, tontuwuma ko.
Ok, tontuwul yaayu Abdul parce que amatul soxla si yaayu Abdul, parce que gis na ne que yaayu Abdul moo ko yóbbee problème yi mu nekkee nii. Kon amatul intérêt si yaayu Abdul, mooy maire bee si kaw. Amatul intérêt si maire boobu. Maire bi ay problème la ko andil, moo tax maire bi woo ko cinq fois, Kaliphone décroché wul appelu maire bi. Ñu eggali.
Joxaat ko Kaliphone, fa tabaaraka, damaa xam ne yow la ñu gën a jegee di jox nañ la ay vocaux, ma defaat ko yeneen vocaux, mu ne ko joxaat ko Kaliphone, fa tabaarakal, parce que xam naa ni man ak moom la concerné. Man dinaa dee, du ma génnee vocal am. Pour génnee vocal am di ko jox benn kii. Gis nga ba depuis boobu léegi ñi ngi may défendre, mais gisoo ma génnee benn vocal boo xam ne ah nii ak nii ak naa. Et pourtant barke Seydina Mouhamed am na lu bari lu mu fen, mais jaru ko. Déjà Yàlla won na ko boppam. Bu dee man maa nekkoon ci toor lii yëpp du.
Mais loolu la wax ci pulaar de. Man vidéo bi daal laa ko gis. Loolu la wax moom ci pulaar moom, wax dëgg fa Yàlla. Man néew ma am na de, waaye moom moo ko wax.
Yow rek maa gën a dëgg pulaar.
Mais loolu la wax.
Léegi xool leen fii, Kali dafa setal boppam, nee na ñoom ñoo ko wax. Man xaw ma nag am na wala amul, ñoom ñoo ko wax. Ma playaat leen ko, xaar leen.
Mais loolu la wax ci pulaar de. Man vidéo bi daal laa ko gis. Loolu la wax moom ci pulaar moom, wax dëgg fa Yàlla. Man néew ma am na de, waaye moom moo ko wax.
Yow rek maa gën a dëgg pulaar. Bu dee bi gis naa ko depuis démb, invité ko rek mu wax ko, mu expliqué nan la ma jàppee ak góor muy duul noonu.
Ñu ngi may défendre, ñii la défendre TikTok bi ba mu daj. Rugi, yow sa bopp xam nga ni ñii mënuñu la défendre. Yow sa bopp roog sa mu nga sànq, ñii buzz la ñuy wut, ñenn ñi buzz la ñuy wut, ñii toog si TikTok bi yëpp naan Rugi, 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 amul ku la si mën a défendre. Ñoom ñëpp ay doomu xaj lañ. Yoo xam nga loolu sax, yow toogal foofu.
La fal nday yow kuti bi nga doon.
Bu mu ko invité kay, yéen ñaar lay.
Nday boole ko ci.
Data nday.
Ruuqu data nday. May leen ma waaye, may leen ma dem sànq ba léegi maa ngi noppi.
Nañu may Max.
Voilà, dinaa la wax.
Nday du ngeen fay seen saaga yi sa du la fal nday doomu taatu.
Man xaw ma lu tax moom turu Rox bi di génn si gémminam. Bàyyi Rox, bokkul si coow li, yoonam nekk si.
Sànq Yaa ngi fàttaliku sànq maa ngi leen doon wax, ma ne la Kaliphone yàgg na yor message yi, yàgg na yor vidéo yi.
Encaissel.
Yaa ngi fàttaliku?
Waaw.
Kaliphone da coo mballu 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 ndeyam ba sonn, ba xam ne booy bi booy bu mool la, booy bu tooy la. Xam nga léegi lu mu bëggoon def, dafa bëggoon récupérer booy bi, te xamul nu mu koy récupérer, mu jaar ci histoire yu 6 millions yi.
Foog ne xale bi da koo ragal, mun na ko kepp si suuf te dara du yëngu.
Voilà, comme moom yor na audio, yor na vidéo, moom dafa bëggoon toog léegi ne Rougui da koy def ay
Di ko chantage, di ko chantage.
Voilà, gis nga comme xale bu ndaw bu nekk ci suuf bi nii, xale bu mu jàpp, violé ko, katt ko ba pare, xoolal, dóor ko ba kanam bi néew yi.
Jox ko ay boulon, waaw.
Ay boulon. Dem nag taxaw ne waa man de defuma dara, defuma dara. Eh Kaliphone.
Léegi may ma ma playaat lii nit yi dégg, may ma ma playaat.
Ñëwaatal.
Bàyyil di naan ñu ngi may défendre, ñii la défendre TikTok bi ba mu daj. Rugi, yow sa bopp xam nga ni ñii mënuñu la défendre. Yow sa bopp roog sa mu nga sànq, ñii buzz la ñuy wut, ñenn ñi buzz la ñuy wut, ñii toog si TikTok bi yëpp naan Rugi, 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 amul ku la si mën a défendre. Ñoom ñëpp ay doomu xaj lañ. Yoo xam nga loolu sax, yow toogal foofu.
Sa data nday.
Bu ma ko invité kay, yéen ñaar lay invité ndoo wala yow ma invité la, comme wax na loolu kaala.
Ko woni bone, ko addi bone. Comme ça moom it dina si dugg, yimɓe ngannda.
Max, lan la wax si pël? Wala ma tegaat.
Indi luy njaaxum moo indi njaaxum. Luy problème moo indi problème.
Waaw.
Loolu la wax ci tukulóor.
Léegi Kali dafa bëggoon invité.
Ko woni bone addi bone.
Fii da ko bëggoon dóor keñ, da ko bëggoon dóor si kaw. Léegi may leen ma, ma décortiquer ko. Fii daf ko bëggoon dóor si kaw sénégalais yi, mooy lendemain bi, bi mu génnee wee lomotif bi, lendemain bi. Bi ñu nekkee si live fu Mandumbe di régler lii, moom naka tey mi ngi audio xale bu jigéen bi di ko gëmloo ne pël yi ñu ngi naan que yow da nga doon njaaloo, sa jëkkër moo la jàpp. Léegi lii da nga war a ñëw ñu régler ko. Léegi dama leen di invité yéen ñaar ngeen jàkkaarloo, wala boog sax ma invité la yow bu dee moom munul ñëw, comme ça nga expliquer. Xale bu jigéen bi ne ko.
Bu ma ko invité kay, yéen ñaar lay invité ndoo. Wala yow ma invité la, comme wax na loolu kaala ko woni bone, ko addi bone, comme ça moom it dina si dugg, yimɓe ngannda.
Mu ne ko nii, su may invité yéen ñaar laay invité, su may invité yéen ñaar laay invité, comme ça ngeen wax yéen ñaar ngeen jàkkaar, wala moom bu mënul yow nga ñëw nga expliquer. Après xale bu jigéen bi ne ko invite la, c'est mieux, comme que moo ko wax bu loolu amoon de kon weer na ma. Ok, léegi Rugi lii la waxaat.
Xanaa moom jabar bu mu fasee góor la ko jàppee. Man bi may takk ne lu tax mu fasee jabar ji góor la di, loolu la wax di. Neen dafa nekkoon ci benn groupe, ku góor ki di ko doxaan ci suuf. Ah Abdul kat, man xaw ma loo bëgg exactement. Invité ko, da nga koy iri. Après mu wax loolu. Loolu bu amoon siiwal na ma yàgg na Abdul bi ma xam rek waaye.
Ah, bàyyi ko foofu. Nii kay saay man barki dem ba may kii sax dama saagante moom, dugg na si live sax si audio mu ngi naan min mi anndaa Kaliphone, mi haaldaani Kaliphone. Xam nga maa ngi la ko doon confirmer parce que da nga jàppoon ne moom moo ma woo, moo ma wax ak man, moo ma kii nee dégg. Moo tax ma saagante barki dem jox la audio ne ko jox ko. Bu ko defee bu dee joxoon na ma 1 euro, Sénégal yëpp xam ne Abdoul daf maa fay. Man damaa lijjanti ndey ko dul Abdoul.
Wax na ko waaw.
Ah, bàyyi ko foofu.
Léegi xoolal bi muy woos def audio yi, ñun ñu ngi woon di tojate yàqu data ndeyu Kaliphone Sall.
Que la veille yaa jël vidéo wam dugal ko laa mi ngi wax ak yow, parce que xëy na am na benn once de mbokk wala de nedd ko bandéisme bu fi des. Mu ne xale bi commencé woon préserver loolu ba pare. Xale bi da ngeen di xam ne xale la, elle est innocente malgré ses erreurs, xale la. Donc Kali dafa ne woon xaaral ma tendre ko piège, mu wax bi da koo neexal naan ko ah, ba pare commencé nag dénigrer Abdou. Muy woon xale bi ni maa ngi xas Abdou. Xale bi day naan ah kon kii kay mii xas Abdou, donc si man la far, xaaral ma wàcc. Xale bi daanu woon ci piège am rek, Kali indi ko ci live yi, yël audio yëpp teg, waaye dil ko ba faw décrédibiliser ko aux yeux de toute la population sénégalaise ak internationale. Ñëwal, ñëwal sama waa ji.
Ok.
Ah, bàyyi ko foofu. Nii kay saay man barki dem ba may kii sax dama saagante moom, dugg na si live sax si audio mu ngi naan min mi anndaa Kaliphone, mi haaldaani Kaliphone. Xam nga maa ngi la ko doon confirmer parce que da nga jàppoon ne moom moo ma woo, moo ma wax ak man, moo ma kii nee dégg. Moo tax ma saagante barki dem jox la audio ne ko jox ko. Bu ko defee bu dee joxoon na ma 1 euro, Sénégal yëpp xam ne Abdou.
Léegi dama koy kale fii, ma andil leen saaga yi mu saaga Abdul.
Ñii ñoo mën a xar seen data ndey. Yaayam mu ne waxut ak man, yaayam wax ak man, maa boobu maa ngi gare du Nord, duma ko fàtte mukk. May waa ji jël train, ñu téye foofu sama temps. Yaayam di naan xaw ma danga ko manqué de respect, da nga reew ak lu ne yaayam di wax. Mu ne Kaliphone what live Rugi tottumo audio di Rugi sama mag ne non non oto waat mu ne tottumo tottumo ono bonneedi. Ñii buñ ma taxee ma toj seen cott ndey ñu xam lépp dëgg. Dañu xar seen data ndey naan Kaliphone daa am ko ne da nga doxal. Yow ba nga ma bindee TikTok, da nga ma bind message yi foofu, salut ça va, affaire yooyu. Si la ma banaa ñëw ne ma dafa am ku ma la bëgg présenté, Rugi daf la bëgg xam. Si noonu lañ déggante téléphone, après si lañ demante sinam, ñu dem ba ci biir, man maa la retiré sama TikTok boo xoolee. Après yow it nga désabonné wu si man. Man damay ñëw daan damay sekk ak yow, danga may nopp wala da nga bëgg génn ak man, may dem di ko waxi nit. Loolu man sama bopp laa manqué de respect. C'est vrai, yaa ma bind ci TikTok salut ça va, message yi ngi foofu. Bu dee mu ngi sa TikTok di nga dem di nga gis, demal nga xooli. Loolu sama diggante ak yow la, amul du may taxaw TikTok naan message ngi nii.
Lii avant la woon.
Salut ça va pati pata.
Mais foofu mi ngi def manipulation de. Rimouche.
Lii avant la woon, xaaral rek ñu eggali comme ça.
Foofu mi ngi manipuler.
Non, mi ngi manipuler, mais xaaral ñu déglu ko.
C'est-à-dire man dama la mere benn côté parce que je te considère.
Si affaire souvent yi ñàkk fayda, ay anesthésie, xaw ma kenn xamul seen affaire dof yooyu.
Rimus, Yaaya mi ngi commencé sànq naan nañ ko jël tenkaa jël. Est-ce que amul lu mu bëgg wax Yaaya?
Yaay yi wala yaay yi, yaay yi booy.
May ma tuuti rek, li mu soo dégloo, xam nga lu mu wax, mu ne yow man dinaa sekkante yow.
Lii yëpp avant vidéo bi la, lii avant vidéo la, lii may teg nii avant vidéo bi la. Dinaa leen tegal après vidéo bi.
Kii xam nga ndekete moom dafa noboon di rugi.
Da ko noboon. Lii avant vidéo bi la, mooy bi mu koy charmer di ko wax sama compte bancaire am na 30 millions. Déglu leen.
Parce que cortunde, vas-y, dawalal, dawalal.
Mais man Abdoul daf ma mën a fay wala yaayam fay ma wala nit, man nit daf may fay pour ne ma waxal si nit. Man meluma genre boobu. Ñu bëri dañuy toog TikTok bi, Kaliphone dañ ko jox ripaas, Kaliphone dañoo xamut ndem. Sama compte bancaire bu mu la ko capturé lee mu si nekk ëpp na 30 millions. Dem nga sunu kër keroog, li fa nekk yëpp maa ko tabax. Keroog dem nga Dalifort, kër gi ardoise la woon, maa ko tabax ndem étage. Sama jabar maa ko jëndal oto 6 millions, moto yi ma doon dawal Sénégal ak leneen ak leneen. Sénégalais nañ ma gis nii rek, nañ ma gis nii rek, ñu toj seen cottu ndey di ubbi seen data ndey di wax rek. Dinañ continuer di siisu, di mer, di dee. Man ku ma bëgg a toj lëfal ndeyam ci biir Sénégal, damay doxaan sa ndey. Amul demal ñëw, man awma sens interdit, yore lu ma mbindeef buy dox si kaw suuf 1 euro. Kenn yorul sama musiba si kaw suuf, du audio, du vidéo, du salaamaaleykum, parce que xam naa sama bopp, xam naa ki ma doon, man kenn du ma yeb.
Sa tuunu ndey Kaliphone Sall, sa dëjëw ndey, sa innama duuxu saram cottu ndey Kaliphone Sall, sa coppareetu ndey Kaliphone Sall, sa dëjëw ndey Kaliphone Sall. Jël naa sama tànk bi di ko laax-laaxee sa biir data ndey. Ok, yaa saaga sénégalais yi. Kaliphone Sall, juutal naa la, jël pusox wa ñaw sa cottu li fi ngay kattantee. Maa ngi siy sotti alcool. Kaliphone Sall, sotti naa si glaçon. Kaliphone Sall, sa dëjëw ndey. Loo si mën? Duñ la def dara. Maa ngi tojate sa yaxu data ndey.
Gis nga ci papier yi.
Maa ngi fëgg di rëkk di bombarde sa bàmmeelu ndey Kaliphone Sall.
Tuddul Kaliphone Sall, santul Sall.
Sénégalais yi duñ la def dara.
Bari
Sa xol bi mi ngi tàng wala tàngul?
Papier yu mu wone yi bari la ci.
Kali, sa xol bi mi ngi bax ndayam wala tàngul? Yaa ngi jooy wala yaa ngi xataraayu? Dinaa tojatee sa lëfal ndey ba nga xam ne doo fi yàqateeti jigéen yow. Ñu eggali.
Rimouche, est-ce que si Max, xaara, xaara Rimouche, may ma 2 secondes. Est-ce que si vidéo bi boo leen ko déggee mu insiste si 30 millions yi, moom dafa bëgg won.
Lii avant muy génnee vidéo xale bi la, da ko doon charmer.
Da ko doon charmer, foofu lay
bancaire am na 30 millions, jëndal naa sama jabar oto bu 6 millions.
Loolu laa bëggoon wax. Yegg si nga, dafa doon charmer xale bi pour jënd ko. Pour jënd ko, pour bu koy wax naan ay am naa ay millions di duur.
Lii avant la. Léegi bi mu génnewee vidéo yi naan ko damay toog sa kawax yu kenn xamul.
E Kaliphone kawji jiɗi kon ko yiɗi wona gaɗa o yiɗi kii bu ma taxee ma taf ndem xar job bu maamum de. Waa baax na, jaru ngay toog fi di jooy, di stressé wala leneen, xam nga jeex na.
Nee na góor xam nga lu mu data rek la bëgg.
Wala yow nga sangu ba set.
Ah.
Góor ko yiɗi so wona gada tan o yiɗi. Moo ne góor lu mu bëgg lu dul data rek la bëgg.
Rimous, may ma ñëw tuuti rek, su ma wàccee nga continuer sa audio yi.
Mu ne góor lan la bëgg? Data la bëgg.
Mu ne góor xam nga lu mu bëgg, data rek la bëgg. Góor ko yiɗi so wona gada tan o yiɗi.
Xaaral ma tegaat ko, xaaral ma tegaat ko.
Mu ne góor am, mu ne góor lan la bëgg lu dul data.
Xaaral ma tegaat ko, xaar leen ma tegaat ko.
Na katt ndeyam, na ñaf ndeyam, mu naan ay Kaliphone kaawuji jiɗi kon ko yiɗi wona gaɗa o yiɗi kii bu ma taxee ma taf ndeyam xar job bu maamum de. Waa baax na, jaru.
Léegi lan la wax ba tey? Loolu la wax.
Dafa wax góor ñun nañu war a maccal macc xuur yi, macc koo yi. Yow kattal ndeyam, fay ma sama 50 000 yow.
Yow damay toj sa yaxu ndey, damay katt sa lëfal ndey de, damay téegal sa ndey, damay bonde si sa biir dëjjaw ndey de, damay écarter salsalaatoo ñuuxu si sa biir lëfal ndey bi de, e damay rocc sa xonkalu ndey de. Da nga dof wala?
Rimous, Rimous, pour ne pas perdre du temps.
May ma rek, may ma rek ma wax. Soo paree
Yow damay rëkk sa lëfal ndey de.
Rimous, pour ne pas perdre du temps, bàyyi leen ko.
Kii lu muy wax nii?
Bàyyi ko, bàyyi ko mu dem, bàyyi ko mu dem, mu naan ay 50 000, bàyyi ko mu dem. Ñii mooy ñi am, mooy ñi am. Ñii nii, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Ñii dañu am ay crise.
May ma rek ma wax, damay wàcce tonton Baba.
Ñii dañu am ay crise, ñii ay crise.
Rimus, ñi ay crise épilepsie lañ am, moom la ñuy woowee perte subite de connaissance ou de confusion.
Nee na maa dugg këram, ubbi armoire bi, jël fa 50 000. Damay lem 50 000 yi ñu ko sa kata nday de.
Moom la ko ñaan.
Kii moo mën a duul yéen, kii mooy soskat.
Sept mots la, sept mots, sept mots kay.
50 000 yi pièce laa koy def, pièce détachée, ñu ko ci sa buun boobu ñu lay kattee sept mots. Damay lekk sa data nday de, da nga dof wala?
Rebeuss, may ma wax ba wàcc balaa sama gaas bi taal kër gi.
Yaya Gaaw may Yaya mu wax.
Waaw kay Rebeuss, li may wax nii dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Kaliphone caga international la. Te nag ku ko xamul nag dangay rapp rappi si kawam, waaye ku toog nga analyser mbiram ndànk-ndànk, dangay xam ne kii am na lu bari lu bari lu mu yoreel xale jigéen yu mag yu nekk si biir TikTok bi fii. Am na benn xale bu jigéen ku ko doon wax kaaw, mu ko doon wax sama jarbaat. Kooku da daan yéeg si live am, aju si kaw di jaay. Moom it yenn saay day yéeg si live yi kooku, du ma tudd tur nag, waaye nag nit ñi xam nañ kooku noonu. Am na benn bés bi taalee woon live, mu xataraayu, mu ne tey moom dinaa wax lépp lu ma xam, tey moom dinaa wax lépp lu ma xam. Kaliphone ne fépp ñëw toog si live am, mu ne ko ne ah waa jarbaat, yow lu xew? Dañ maa woo, ñu ne ma ah ñëwal daal, sa jarbaat mu ne tey am na lu muy génnee si yow. Ma ne ah kon xaaral ma ñëw, kon de tey lay dee. Mu ñëw toog, après ñu def ko ay wax ni kaf ni ree, mu dem. Après moom tamit dafa taalaatoon live Kaliphone, mu ne ah man de diw daal xam naa daal damay wax ak moom daal dem dina kooku daf may woo, dina dama daan waxtaan ak moom ay appel vidéo. Kaliphone lan moo andi problème ak jabaram bu nekk foofu France foofu? Lan moo andi seen problème? Jigéen moo andi seen problème. Kaliphone xale jigéen yu bari ñu yéeg si live am.
Te tax gars yi di bind rams rams?
Man xaw ma si dara. Xale jigéen yu bari ñu bari ñu bari ñu yéeg si live am. muy waxtaan ak gaay appel vidéo.
Parce que moom action bi mu wax ni rams la
Kii Rimus, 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 may leen ma tuuti, tëj leen micro yi, tëj leen micro yi tuuti, tëj leen micro yi. Yéen wax ji da ngeen koy raay.
Jëlal air ñëwaat.
Rita, Rita, si Rita, may ma tuuti nag yow it. Wax ji bàyyi leen di ko raay, wax ji bàyyi leen di ko raay. Kaliphone Sall toog na fii menacé Ramz, ne ko say vidéo yëpp a ngi fii, yow Ramz yàngoo. Yéen a ngi fàttaliku moom ak kaawam bi ak Rimus ak Rox.
Waaw.
Est-ce que yéen a ngi fàttaliku kaa boobu noonu?
Bu baax a baax.
Kaliphone Sall yéeg fa naan moytu leen ma. Ci la Rox yéegee naan Ramz Yango am na ay audio yoo xam te ni yónnee na ma ko ci Kaliphone Sall, maa ngi ak moom, mais man du ma teg ay audio. Kaliphone Sall ne ko da ngay dof doflu, say audio, say vidéo yëpp a ngi fii ci sama loxo. Eh wax ji kenn du ko raay de, Ramz Yango la. Ramz Yango moom Kaliphone Sall dafa yor ay vidéo.
Tonton Mor, May ma one minute ma ñëw. Billahi wallahi, sama mag bu jigéen mu ngi France, xam na Kaliphone bu baax. Mu ne ma kii caga international la, caga bu mag a mag la. Bu wàccee live bi, kii jabaram yenn saa yi du koy dégg ay fani fan, ay jigéen lay waxal ay appel vidéo, te ñaari téléphone la yor. Ki mu waxal rek, billahi daf lay enregistré mu denc ko. Ku mu waxal rek daf lay enregistré mu denc ko. Fii buñ fi nekkee fii bi at bi jeex, kenn du fi ñemee wax. Ñu bari xam nañ lu xew, waaye du ñemee ñu, kenn du fi ñemee wax. Ñu bari mu ngi amee seen vidéo, billaahi, ñu bari mu ngi amee seen vidéo si biir TikTok bi fii.
Man Rimus dama bëgg cas buñ koy traité. Ñiy seetaan ci suuf aussi dañ leen war a respecté. 3300 personnes duñ fi nekk ñuy junj, nañu bàyyi loolu. Cas da ngay dem directement, bu ñu souligner cas rek nañ ko leeral. Jaaykatu cheveux boobu di Ramz Yango, Kaliphone Sall moo toog fi en plein live ne ko yow Ramz moytuma, say vidéo mu ngi fi, salminima mi bandiraaɓe fof.
Wallahi.
Say vidéo lomotif mu ngi fi.
Maa ngi ak sa vidéo, maa ngi ak say audio.
Fii la fekk ñëpp, fii la fekk ñëpp. Te da ko doon wax naan ko sama jarbaat ak sama yi. Ramz jàmbal na ki nga xamante ne nii.
Nabou Daas moom tamit génnu si.
May ma tuuti Yaya.
Nabou Daas moom tam caga la, xaalis rek la bëgg, génnu si.
Yéen mënu leen kaa, da ngeen di njëkkante quoi, moo tax wax ji du leer.
Merci. Gis
Max, déglu s'il te plaît. Max, s'il te plaît. Momar ñëwal. Yaayaa xaaral, yow kaa bi da nga koy raay te faux compte nga wala vrai compte nga Yaayaa? Yaayaa, vrai compte nga wala faux compte nga?
Faux compte la, dugg naa si compte.
Non, man faux compte laa
Bakkan bi.
Waxal Looy wax ay di raay di tourner, man li ngay wax comprendre ma ko.
Faux compte la.
Faux compte nga bu fekkee faux compte nga man
Waxal lu leer.
Non.
Momar Man Momar.
Non. Rimous, kooku Ramzy yàggoo la, xam nga rek dama bëggoon a junj rek nit ñi comprendre parce que loolu yàggul.
Voilà,
Wax dina leer. Xam nga, may ma tuuti Yaya, may ma tuuti Yaya, may ma tuuti Yaya, tëjal micro bi nga may ma tuuti. Dama ne dans la vie il faut être franche. Gis nga, la vérité, ça se dit quoi qu'il en soit. Man, je ne badine pas. La vie, c'est à la corps, c'est à la fois le corps et l'esprit. Nañu waxante dëgg. Li ngay junj nii, nit ñi xam nañ ko bu yàgg. Ay vidéo Ramz, ay audio Ramz mu ngi ci loxo Kaliphone Sall. Kaliphone Sall dafa impulsif, lu mu amee nit da koy teg ci saasi. Gis nga keroog bi mu bëggee attaquer Rimous faux compte bi, xamul fan la jaar. Ay audio la ko fi génneel, ay histoire yu amoon ci réseaux sociaux bi di ko tegal. Dama ne xale yi jubuñu. Man nag cas bu ma koy traité, man ay tur ak ay sant laay wax. Man original compte laa, du ma faux compte. Man sama caméra dama koy taal di dugal ay photo. Man nëbbatuwuma, te lépp lu nit ragal a wax, man dama koy wax. Man sama gat nekku ci. Comme ñoom ñoo ko sañ a wax, ñun dañ koy wax. Vidéo Yams Rango boobu ak Kaliphone Sall, Kaliphone Sall la ko yëkkati wax ko, te Rams ba léegi weddiwu ko. Audio yi nga xamante ni nii Rams génne na ko ci Rox, yónnee Rox ay audio, Rox ne ko say audio ngi fii te teguma ko. Moo tax keroog bañ leen bëggee jubale démb ci live bi, lan laa ci wax bi ñëpp naan rafet na, juboo bi am na solo, ma ne leen anduma ci juboo bi, ndax démb moo tax ñu naan tey, ndax man bëgguma naa feq. Tey mënoo yàq nitu Rox ba pare naan da ngay dem yàq nit, yàq Rox, yàq kee ba pare naan da ngay dem di juboo ji. Rams moo gën a foo ci li Yàlla bind, du nit. Que ça soit clair. Moo tax ma jël sama kàddu ba ñu jubalee noonu ba pare, ma yéeg ci laay fu ma ndumbe mii ne ko juboo bi ànduma ci, ndax dafa am lu fi jaaroon démb te li fi newoon moo fi nekk ba léegi. Rox bu mu nangu juboo boobu, ndax c'est très dangereux pour Rox. Rams moo jël lomotifam jox ko Kaliphone Sall, Kaliphone Sall téye ci loxo bi, jël ay audio jox ko Kaliphone, Kaliphone téye, mu jël ay audio jox ko Rox, Rox téye, mu wëlbati ko yàq yaayu Rox, yàq Rox. Kon Rams amul lenn lu muy wax, moom moo gën a ñaaw la ñëpp. Te gis nga Rams bu ay kiyam di ay audiom di génn fii, xam nga am na jëkkër ba am benn doom, xaw ma lan. Rams moomu noonu dinañ kaawam, danañ ci ñëw. Moom day yàgg rek, mais kaawam mu ngi nii sama kanam nii, ma koy seen nii, dana ñëw de. Moo tax bu ngeen gisee Rams laay fu Kaliphone Sall, du fa sax traîner, du fa sax xand, du wax ci lu Kaliphone di wax, du dugg ci lu Kaliphone di dugg, ndax jël na lëfam li jàmbal ko Kaliphone Sall, point. Su ngeen di wax nag yor ay faux compte, tudd leen ay ñiy seetaan Comprendre leen.
Lu gars yi di bind Soda Samb.
Su ngeen di wax nag.
Mami Kia.
Man maa ngi tëj sama micro man.
Waa ana Mami Kia? Mami Kia anamu léegi? Mami Kia kenn gisatu ko.
Ana
Mami Kia mu nekkoon modérateur live Californie.
Ana Fulaani?
Di fa daan yéeg di tararale làmmiñam, anamu léegi? Kenn gisatu ko. Dañ def ndànk-ndànk rek, Rimous rek. Bu soobee Yàlla, benn weer moo des ci at bi. Balaa beneen at bi di dugg Californie, dinañu abal TikTok, mu dem YouTube mbala Twitter.
Yeeyaa, may leen ma, damay wàcc nag, ma wax dama dernière wax. Rimouche, léegi ba àddina doon àddina ba tey, yéen fan ngeen gis ku tukki def 6000 kilomètres jóge Dakar ñëw ba France toog à 45 ans wala 46 ans, nga génnee paquetu feuille Ria, paquetu feuille Ria nga teg ko yépp envoyé Dakar la jóge ñëw France, envoi Dakar ñëw France. Fii moodu yi ma fi gis yépp ak faatu yi jaf daankatu doole yépp yépp, feuille Ria ak Western yeeg seen Wave yépp, buñ ko tegalewee envoi bi sens bii lay jóge: Europe lay jóge, Amérique dem Sénégal, Europe, Amérique dem Sénégal. Mais nga am 46 wala 47 ans, moroomu Jomaay, yow say envoi Sénégal lay jóge di ñëw fii pour nga mën a dund. Yow yaa waroon participer ci économie Sénégal. Kon moom fu mu toll nii, politique gu Sénégal ak lay doxal réewum Sénégal ak yooyu, moom na ci raxasu, amatu ci kàddu, ndax moom dépensé wut alalam Sénégal. Moom Sénégal dañ koy dajaleel, dañuy def cagnotte Wave ba pare, numéro Wave bi Sénégal, ñu récupérer xaalis bi, ñu yónnee ko ko France. Cas bi noonu la demee, cas bi noonu la demee. Fii nag maa ngi wax benn affaire: képp ku fay dugalati publicité, mu lay publicité, yow la ñuy récupérer ba nga ñëw, ñu taaj la fii ci ëtt yaa ngoone bi.
Publicité laa la wax. Ñi fay tapoter nag ak di commentaire, ñooñu moom boolewuma leen si lu ñu def baax na, parce que ñooñu seen sirip lañ fa bàyyi garantie ak caution. Mais ku fa demati naan ay publicité ak ay yooyu, yow la ñuy décrédibiliser, doo jarati dara biir Sénégal njaay, doo jarati dara te kenn du jënd ci yow. Parce que kooku ngeen ko sekkal, nit buy def publicité, ay valeur am ak ay principe am moo tax ñu koy jox muy publicité. Nit buñ koy dénk pub, dafa am lu ñu xool ci moom mu mat influenceur, ñu jox ko pub muy publicité. Mais munoo ñëw, yow yaay toroxal jigéen, yaay chantage ay nit, yaay xaaj kañotu jàmbur, yow yaay teg ay yëfi jàmbur, yow yaay enregistré ay gor, yow yaay jël ay silibu jàmbur, yow yaay jël ay jambu jàmbur. Yow kay lii moo waral kon boobu ba léegi sa demande yi ñu koy rejeté kay, parce que ay data yu bëri ci téléphone da lay um. Ay data yu bëri chaque jour ñu lay écartel ngay xool, loolu da lay um, day tëj say mbir. Après sax loolu yow la concerné, yow kay ça va. Mais ñi fay dem moom di pub ak di def ay affaire ak yooyu, yéen ñëpp la ñuy récupérer ba fii. Di ngeen xam ni réew mi kenn du fi yàqati jigéen. Man nag balaa may wàcc, maa ngi may dédicace bigi koo xamante ne fu ñu laalee jigéen taxaw na défendre ko. Tey wane na ni loolu mu doon def du woon hypocrisie, dawu ci woon saala yaay ndeer, te bu amaatee mu defaat ko te nëbbatuwu ci, làqatuwu ci, te dinaa ko beral bés spécial, rendre ko, sargal ko, njukkal ko ci ndax ni mu taxawee jigéen ñi. Wasalaam.
Merci beaucoup monsieur Momar, wax na lu am solo. Léegi Aïcha mi, ban Aïcha la? Aïcha, ñëwal Aïcha.
Waaw, dafa doon wax piste bi ngeen di wax noonu, est-ce que Wili Jagana, est-ce que du Onizika? Parce que moo yéegoon si live ba di signalé naan ko.
Kuy Onizika?
Kooku live lay def, live ay pornographie lay def. Boo leen duggee ci tontam di ngeen ko gis. Moom moo fa woowe tore woon ne ko jël ma ci suuf ma jox la vidéo yi. Est-ce que du kooku moo woote?
Ah, xaw ma kuy ko Onizika, xaw ma ko.
Dem leen ci kontam di ngeen ko gis.
Xaw ma ko, loolu deuxième la de toute façon. Waaw. Bu Rox da ngay wax wala?
Débat bi loolu noonu du débat bi.
Bu Rox.
Yow bu fekkee du nekkul ne ñun ñooy dem ci kontam, ñun nekkul ne ñun ñooy dem di seeti ay kontam. Yow mi yéeg fii di wax nii, yow yaay dem nga xooli kontam, nga ñëw fii nga wax ñu, nga expliquer ñu mu leer. Mais li may wax daal pour mu leer, pour mu gàtt, mooy ñun Ramzy Yango amuñu problème ak moom. Moom moo jël ay vidéo jox ko Kaliphone Sall, ay vidéo sex tape am jox ko Kaliphone Sall, jël ay audio jox ko Kaliphone Sall, wëlbatiku dem ci Rox xamal ko ne ko yéen seen groupe bi ay saagakat ngeen. Man saagakat, man duma saagakat, man TikTok bi jaay ma fi indi. Comme yéen ay saagakat ngeen, bàyyi naa leen. Wax yi mu ngi fii, du fi jóge. Kon juboo Rox ak kee mënta nekk. Comme ñee ay saagakat lañ te moom jàmbkat la, jàmbal na Kali ba Kali yor ko, mu dem wëlbatiku yàq Rox, timu Rox, yàq ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk yaayu Rox, mooy mère Ndeela, xaw ma nan lañ koy woowee. Kon nag Ramz na sori Rox su fekkee bëgg na jàmm am. Su fekkee Rox bëggul loolu nag, na xëccaat Ramz ba mu ñëw, mu boot ko comme yaay, mu xëccaat ko, mu dugalaat ko ci biir groupe am. Intérêt kese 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 moo ko dugal ci Rox, ndax nee na jaayatul na mu meloon, melatu ko, la mu doon def defatu ko. C'est parce que perte na fil boobu noonu, intérêt moo ko dugal foofu. Léegi nag Ramz na kat lëfal ndeyam, dem toog nële, dem toog seetaan yi, ndax ba muy yàq Rox dafa neexoon, ba muy jàmm lëfam ni di ko jox Kaliphone Sall dafa neexoon. Loolu mooy dëgg. Wax ji buñ ko raay, man de barki alxuraanul karim, lépp lu jëm ci Rox du ma ko raay. Rox nag mooy décider, mais wax ji moom dama koy wax mu leer naññ. Ëllëg lu ci xew ñu ne Momar Ndiaye waxoon na ko. Man du ma joxe bopp rocc rocci làmmiñ. Rox ba ma yégee ne ku baax la, nit ku normal la, lu may wax ci digg jaar, ci digg bi laay jaar, te li may wax ni nit du ko dindi. Beneen affaire bi ci topp mooy nañu toj lëfal ndey Kaliphone Sall ba gat gi di siit, amul leneen, ndax fu lay jaay Dakar wala ma ñu am jeexal ko. Comme dafa teppi tuunu ndeyam, nañ teppi lëfal ndeyam moom Kaliphone ba gat gi di siit, point. Rimous, félicitations encore une fois. Combat bi sa combat la, yaa ko moom. Ñun dañoo ñëw rek participer, ñun suñu yoon newu ci, dañoo ñëw rek présence rek lañ fi def. Te nag du ma dem taali live mukk nag di def récupération, ndax yow mosoo récupérer combat jàmbur. Yow combat lu mu tàng-tàng, soo gisee nit ñi di ko laal sax, yow da ngay taal sa live nekk sa yëfi bopp. Nga gore trop nag ci kaawu jàmbur yi. Sa kaa da nga koy xëcc bu ñëw nga traité ko. Yaa fi xëcc Kaliphone Sall, teppi la fal ndeyam ba gat gi di sit. Ñun nag ay wàlliyaan kese la, ñun suñu yoon newu ci.
Kon félicitations encore une fois, di la remercier waat, di la wax ne siggil nga jigéen franchement, ndax li nga def nii dem na ba 2S, te 2S du TikTok de, du Momar Ndiaye mu taal plateforme am de, du Rimus mu taal plateforme am de. Coow li gis naa ko, Cheikh Ahmed Cissé publier na ko, kooku nekk 2S def micro trottoir di wax ci yàqum jigéen bi ci cas bii nii. Te buñ ko tuddee, bu coow li yegsee fii, c'est grâce à toi. Kon chapeau à toi. Gis nga nag nit ak nu mu mënti demee, yéen xam ngeen ne man Rimus moom maag moom comme Yàlla ak Yàlla dañuy rayante rek. Dama koy dóor ay bal fii, mu dóor ma peel fii, mu dóor ma pikk fii, ma dóor ko fee. Mais ak nu mu mënti demee, nañ ko nangul nag. Jigéen la de, du mag, xale la de, mais li mu doon def, li muy def nii, keneen ku ko defoon, jigéen ñi am jàmm Sénégal. Et pourtant buy xeex da ciy wét torop, da ciy wét de. Jàppale wu leen ko de, ndax su ngeen ko jàppale woon, su leen ne dem leen ngeen désabonné, da ngeen di dem ngeen désabonné. Su leen ne dem leen ngeen abonné, da ngeen di dem ngeen abonné.
Lu nga wax ni mu ngi nii, mu ngi nii, déglul, déglul Momar Ndiaye.
Waaw, aca aca.
Max, loo bëgg a teg? Ah, kooku li muy wax, waa ñëwal.
Ko ci internet bi loolu, góor bu def loolu, mu foog ni moom góor la. Ah, Prince, ah, te ñoo Mor Kankan ngeen demoon, da ngeen demoon xooy Mor Kankan. Baax na ba dimanche. Li ma bëgg a wax foofu mooy comment se fait-il yow nga nekk góor, jël jigéen bu def yaramu neen wala bu def bu am bu def bu ay awraam feeñ, nga génne ko ci télévision bi wala ci mbedd mi? Ah, fa da ngaa fàtte ne yow yaay, sa yaay da nga am yaay, wala da ngaa fàtte ne da nga am sœur, wala da nga fàtte ne da nga am doom bu jigéen? Yëpp benn la de. Maa ngi jégalu ci kàddu gi, yëpp benn la. Ki nga def noonu, xamal ni sa yaay nga ko def ak sa sœur wala sa doom bu jigéen. Wax bi du neex. Y a de ces choses nit da koy def Sénégal, wala benn ku mel ni man ñàkk fayda, ñu tuddee la influenceur. Ku mel ni man amaloo réew mi njëriñ, ñu jël la tuddee la influenceur. Ku mel ni man lu bon rek ngay wane, lu bon rek ngay génne. Yow ci njabootu jàmbur rek ngay dugg. Yow xale bu jigéen bi jëkkëram def na ko lii, xale bu góor bi jëkkëram def na ko nii, kii moo sàcc kii, kii moo def lii. Yooyu rek ngeen, loolu rek la ñuy lijjanti. Mel ni man ñàkk fu la ñàkk fayda, amoo liggéey, utoo dara, ñu ne yow dañ laa tuddee influenceur. Ko influence, influencé woo kenn, manqué nga def, ñàkk xorom. Waaye de wéré de, góor Yàlla yi gëmuñu la. Góor Yàlla yi nga xam ne ay góor lañ dëkk, gëmuñu la, ànduñoo ak yow. Maa ngi nuyu Cheikh Ahmed Cissé, ñun nante yi mooy suñu sëriñ, parce que du génnee lu ñaaw. Bu gisee ne lii ñaaw na sax, du ko génne. Ba pare da ngay def loolu doomu aadama foog ni yàqal nga ko ci nga ko taal. Nante yi xaalis doxaanul, nante yi affaire bi doxaan bi du ay xaalis. Munoo nekk bitim réew di liggéey sa liggéey, dajeeg benn xale xamoo ko, nga bëgg a jël sa moo këpp ko ko. D'une part dañ naan wërsëgam la, ah, mais aussi d'autre part sunu naïveté la. Am na yoo xamante ni nii yow nga koy def, foog ni yow yëfu nante la. Defoo yëfu nante, yëfu ngaaka ngay def. Dagal kooku mooy galas. Yàlla Yàlla sàmm la. Nan bàyyiwaat xel, mel leen ni mel.
Léegi Max, dégg nañ loolu, dégg nañ loolu. Waaw, dafa bëri bruit, dégg nañ loolu. Momar, yaa ngi fi. Momar, lii laa la bëggoon pour nga déglu ko. Kaliphone, ton bi mu waxee ak xale bi Rugi, mën naa ko teg.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Vas-y, vas-y, je t'écoute, vas-y, vas-y.
La may. Salaamaaleykum.
Roi Bilbao, may ñu Roi Bilbao, su ngeen yéegee tëj leen seen micro, bàyyi bu ñu doxalee.
Maaleykum salaam. Après xaar, dafa mel ni daa bëgg a wax. Waa ñëwal, waa ñëwal.
Voilà. Donc gel bi nekk Dabax Imo.
Gel bi nekk fan?
Mu dëkk Dabax Imo. Mooy ki
Luy Dabax Imo?
Mooy ki ngay publicité kër yi, mooy kër yooyu muy jaay. Te mu nekk kii Californie.
Ah waaw. Waaw.
Xam naa fu mu dëkk ci Thiès, xam naa fu mu dëkk ci Jaxaaw. Su bàyyiwul publicité yi muy jox Californie, dinaa ko dévoiler ay secret yoo xam ni du am jàmm, naa ko yàq. Man maa leen jox information yëpp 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 yëpp, wax jaar-jaaram, wax menacé ko, nee ko bu bàyyil di yegg live Khalifa Sall, dinaa ko jox ay information ni mu nekkee Jaxaw, fu mu dëkk, jox ay turu doomam, jox lépp.
Waa léegi roi, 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 roi.
Wala damay wax.
roi Waa roi, xaaral.
Ma jox leen turam, jox leen lépp.
Roi, xaaral. Roi, xaaral, déglu roi. Roi, xaaral, déglu tuuti.
Roi, déglu Momar.
Voilà, roi.
Instant bi jarul di xaar su bàyyiwul publicité yi. Soo amee looy teg ci table bi, boo amee ay information. Soo amul, boo amee ay information, jox ñu ko léegi ñu avancé.
Benn nee leen ko Aram Ngatte.
Waxal tur bi. Da ngay dem direct droit au but.
Nee ko Aram Ngatte bàyyi saay fay yëg déjà turam a ngi noonu.
Bàyyi live Kaliphone Sall bi ngay yéeg, wax nañ ko ñun ba pare. Yow waxal li nga xam ci moom rek, waxal li nga xam ci moom, turam ak ay yaayam ak ay yooyu.
Moom rek jarul xaar, ñëwal.
Na bàyyi foofu muy yéeg, na ko bax, sinon dina dégg musiba.
Waaye kii day sóob waay. Yéen bàyyi leen di ngeen ñëw ci live bi waaye di diw di jàdd koñ. Et fii droit au but la ñuy dem. Gis nga buntu kër gi dañ ko dajji ba pare pour jugu. Da ngay
Max, may ma ma tegal lii Momar. Max, may ma ma teg lii. Ok.
Bàyyi ko foofu. Ah, bàyyi ko foofu. Nii kay saay man barki dem ba may kii sax dama saaga ndem. Ah, bàyyi ko foofu. Nii kay saay man barki dem ba may kii sax dama saaga ndem. Moom dugg na si live sax si audio mu ngi naan min mbendaa Kaliphone mi xaal ne Kaliphone. Xam nga maa ngi la ko doon confirmer parce que da nga jàppoon ne moom moo ma woo, moo ma wax ak man, moo ma kii nee moo tax ma saaga ndey barki dem jox la audio ne ko jox ko. Bu ko defee bu dee jox na ma 1 euro, Sénégal yëpp xam ne Abdoul daf maa fay. Man damaa lijjanti ndey ku dul Abdoul.
Mais teewul vocal yi ci moom la jógee, moom loolu nanguwul ko. Yéen ñaar mosoo leen wax. Ma ne ko yéen ñaar mos ngeen wax ba defa plan 3, mu ne la Rougui day manigancé ethnie bi, nee na musul wax loolu. Barke Serigne Babacar, xam nga yow waxoon nga ma, nga ne ma o wiya mo manigance famille o e ɗiɗon ak yooyu. Après o wi o meeɗa wiide mo ɗon, o meeɗa haaldude ma, ko an forsannomo yo not live ɗum kay mi haalnima ɗum ɗon. Mais de toute façon kon sehilaaɓe, kon famille ji e faala, yo Allah waɗan mon jam tan ayi de.
Ɗum kay konko haali moom moo ko wax na carte ndeyam moom kay moo ko wax. Man li du waxul li du ma ne moo wax li ban intérêt la ma wala ma koy fet. Moom moo ko wax mu ne Rougui day ñëw mu funte yimɓe ɓe mu ngi noonu yimɓe ɓe leñol ngol wasa famde ko heewi loolu kay moom ubbi gémmiñam wax ko, sinon duma ñëw di la ko wax yow.
Léegi luy loolu, Max?
Delluwaatal tuuti ci tukulóor bi.
Loolu kay moom mo funte yimɓe moo wax li ban intérêt la ma wala ma koy fet. Moom moo ko wax mu ne Rougui day ñëw mo funte yimɓe ɓe mu ngi noonu yimɓe ɓe leñol ngol wasa famde ko heewi loolu kay moom ubbi gémmiñam wax ko, sinon duma ñëw di la ko wax.
Ok, lu mu wax fii?
Waaw, stop. Mu ne Rougui moom moo ko wax. Rougui moom moo yëpp nit ñi parce que su fekkee gis nga si mbokk yi leñool mooy mbokk. Mu ne su fekkee moom nekkuloon moom moo ko wax, jëkkëram moom moo ko woo wax ko.
Duul nga naan ay kon sehilaaɓe, hol sehilaaɓe mu nekkoon sehilaaɓe dina xam
Mu ne duul kon sehilaaɓe, mu ne duul yéen ay xarit ngeen. Ban lan laa nekk ak moom xarit?
Yow Kaliphone, yow boo muusoon ci problème bi, kon lu tax mu ñëwaat ci man? Bu dee jigéen ju bon laa gis nga, xam nga vocal yi après jugoo nañu. Bu dee gisul ci man fulla, xam na bu baax lu muy kaas, moo tax mu jëlaat ma. Mais man dama waatoon ko jeex na. Yaayam ak góor gi ñoo ma topp di ma ñaan, sama papa topp ma di ma ñaan, mais dama ne woon jeex na. Te yow boo dégloo vocal yi ak fu muy saagee, nga xam ni man daa am lu ma métti woon jour boobu, daa am lu ma métti woon. Mais teewul bu doon sax ku bon laa woon, moom xam na bu baax lu tax may kaas, moo tax mu jëlaat ma. Ci laa ko laajee, mu ne loolu yëpp waxu ko ak yow. Kon xam nga ni ak Rougui bàyyi naa ko, loolu la la wax, dama joxaat sama xaalis. Kon yow bi ñu delluwaatee man ak moom, waroon na la choqué sax, nga xam ne kii.
Waaw, baax na, man maa ngi jóg sangu nii, dama war a dem ci banque bi am lu ma jël. Ciao. Ware bamma ware mama.
Luy ware bamba ware mama?
Mu ne solde bama solde mama mooy kattal sa ndey kat la ndey fuli. Man maa ngi dem sangu ji, damay dem banque.
Kale doomi xaram.
War a dem ci banque bi am lu ma jël. Ciao. Ware bamma ware mama.
Non, non, hoore la wax.
Hoore bopp, sa bopp ndey saaga la rek, sa bopp ndey.
mooy sa Dafa ne sa bopp papa, sa bopp Loolu la wax.
baay, sa bopp ndey.
Hoore mama, Waaw.
hoore bamma, hoore yumma. Ça veut dire sa bopp ndey ak
sa bopp maam, sa bopp baay. Waaw, loolu la wax, waaw.
Maam kay amu fa, baay ak ndey la wax. An so yimɓe na kalde.
Léegi man dama bëgg a Momar, Momar noo analyser wee Kali ni mu waxee ak xale bi. Après bi mu defee ñaaw teefam, ni mu waxtaanee ak xale bi, mel ni comme si de ne rien, si c'était rien fait, comme ce n'est rien fait.
D'accord.
Xaw ma xale bi nan la ko waxee woon.
Fii nii dama kontaan ci Kaliphone fii. Xam nga la moo tax dafa wane suprématie ci kaw xale bi. Mais il ne faut pas oublier que xale bi aussi dafa manqué li ñuy woowee personnalité. Dafa am loo xam ne nit ki bu la ko defee ba pare yegg ci yow foo xam te ni kenn yeggu fa ci yow, dem ba génne sa lomotif, saaga la ay ndey ci réseaux sociaux bi. Sa ki nga bokkal ndey ak baay bu la ko defee sax dootoo seqateeg moom dara, waxuma la ak jàmbur ci réseaux sociaux bi. Benn ñaar, amul ku muy rendre compte ci réseaux sociaux bi à part sa famille et ses parents et ses amis proches. Te amis proches yi sax dafay am fooy yem ak ñoom. Mais ñu génne sa lomotif ngay waxaat ak nit ki ba nit ki di la saagawaat ndey, c'est parce que mu ngi lay wan suprématie bi nga xam te ni am na ko ci yow ak doole bi nga xam ne am na ci yow. Lan la ko Kaliphone yabee ba koy saaga ndey?
Mais kal maa ngi naan Kali sax, mais Momar, bu fàtte ne kii xale la de, xale la de, xale la.
Waaw, may ma tuuti, waaw, may ma tuuti. Moo tax ma ne la comme dafa naïf, dana continuer di am ay lomotif, dana continuer ay nit ay jàmbur di ko saaga ndey. Dama ne loo nekk nekk xale, gis nga, loo nekk nekk xale, dafa am foo xamante ni tamit da ngay am, da ngay gis nga boo doonatul, boo gis nga boo
Mais Momar, bul fàtte ne xale bi amul papa, amul yaay, amul maanaam ko jege ku nekk si wetam.
Non, Rimous, c'est pas une justificatif, hein. Rimous, déedéet, d'accord ma ci loolu.
Rimous, xaaral ma noppi kay bàyyi, comme bëggoo ma bàyyi, da nga ma posé question, may wax, nga may contredire kon kay da nga ma.
Non, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Dama lay wax rek que xale bi amul papa, amul yaay, amul maanaam ku nekk si wetam.
Du affaire xale. Nit juddu na, nit juddu na, yaay ji dee, moom mu dund, mu dawal tuuti, papam dee. Te terewul am na fulla ak fayda. Kon ku amul papa ak amul yaay rek, yow da nga war a jël sa vie di ku nekk nga partagé ko ak moom, ba ku la def lu ñaaw sax nga continuer di nekk ak moom. Dama ne Rougui dafa am benn faiblesse bu nekk ci moom. Faiblesse bi nekk ci moom, xam nga mooy lan? Mooy Rougui, soo ko seetee ba ci biir, nga topp kaawam dëgg dëgg dëgg, dafa am benn faiblesse bu may gis ci moom. Xam nga mooy lan? Benn, elle n'est pas véridique. Kooku man maa la koy wax fii, Rimous. Elle n'est pas véridique, elle n'est pas véridique dans ses dires. Xam nga lan moo la koy wan? Jour bi nga ko njëkk a yéegale sa live, teg audio yi Kaliphone Sall, diggante heure bi lii laa wax ci guddi gi, lii laa wax ci lii, lii laa wax ci lii. Kaliphone Sall guddi gi yëpp daf ko menacé. Bi mu demee bay tëj live bi, yéen a ngi naan da ko doon jéem a charmer, di ko charmer, charmer wu ko. Kaliphone, c'est un guetteur de prix. Attaqué na ko ba pare, mu ngi defar naan ko demal nga liggéey, soo bëggee ma publicité la, demal nga jaay, demal nga defal lii. Boobu mu ngi yé séntu xaalis ci moom, mais séntuwul nekk ak moom, ndax Kaliphone Sall moo la gën a xam ne avec une montagne d'or du nekk ak ndaw si. Kaliphone Sall xam na loolu. Mais li ma bëgg a leen leeral foofu rek mooy il faut faire très attention que ndaw si, Rimous, yaa ngi koy jàppale, mais elle n'est pas trop véridique. Dëgguwul. Ñàkk a dëggu mooy tax bi nga ko yéegale sa kaw live di def di ko laaj naan ko waxtaan nga ak moom, lii la la wax, lii nga ko wax, lii nga ko wax. Soo xoolee dafa bëlëfee wax ji, wàcc dem yoonam, parce que mu ngi nekk entre le peur et la vérité. Ci ñaari point yooyu la taxawee woon. Déglu naa ko attentivement bi ngeen di werante Max, di leen naan leen déglu leen ma, déglu leen ma, ngeen naan Max dafa bari wax, Max noppil, Max noppil. Pourtant Max avait tellement raison sur cette ligne là, mais joxu leen ko woon temps de parole pour mu wax. Pourtant maa ngi ci suuf di déglu, xam naa ne Max a raison. Nit ñaa ngi naan leen écoutez Max, écoutez Max, écoutez Max, mais yéen a ngi naan Max dafa mandi, Max dafa kii, commentaire yi di ruube Max. Pourtant Max, ce moment là moom Max mu ngi doon wax lu am solo. Ah, xaaral ma tëj sama micro, bàyyi nga doxalaat. Boo amee beneen question nga posé.
Man si man, xale bi wax na dëgg, mais xale bi elle a peur, dëgg la, dafa ragal. Ragal na parce que ki mu jàkkaarloo tamit, Momar, nañu waxante dëgg, ki mu jàkkaarloo bu layfee ba duulal la ba waxal la, yow mënoo setal sa bopp. Kii ban bintu la?
Ci suuf. Kali ku mu jàkkaarlool, Kali bu jàkkaarloo ak xale bi ba waxal ko.
Waaw, mais Rimus, Rimus.
Xale bi mënul setal boppam.
Rimus, Rimus.
Momar, nañu waxante dëgg.
Xale bi bi mu jàkkaarloo ak Kaliphone Sall, Kaliphone Sall bëgg koo yàq. Kaliphone Sall ñaata nit la fi tëkku, ñëpp daw. Kaliphone Sall bi mu jàkkaarloo ndaw si, ñaata nit ak
Ne salaamaaleykum yow tamit.
Dëgg la, yéeg rek ne salaamaaleykum. Jaloo bëgg a wax nag wala si famille bi nga bokk.
Nañ xaar.
Jàpp la.
Waaw, Momar eggali, Momar daaneel.
Daaneel naa, daaneel naa, doxal leen, daaneel naa.
Non, si man xale bi wax na dëgg, mais Kali moo gëmloo xale bi que ñi lay défendre ay faux compte lañ, dëggaluñu seen bopp. Xaw ma nag déglu nga ko wala déglu woo ko. Momar moo ko gëmloo ne ko ñii ay faux compte lañ, ñii mënuñu la défendre, ñoom ñëpp ay faux compte lañ. Xaa ma teg ko.
Non, avant nga kaa teg
Ndeyam na ñaf ndeyam mu naan ay Kaliphone kaaw ji jiiti kon ko yiɗi wona gaɗa o yiɗi kii bu ma taxee ma taf ndeyam xar job bu maamam de. Waa baax na, jaru ngay toog fi di jooy di stressé wala leneen, xam nga jeex na. Waaw, mu ngi noonu. Booy yow nga sangu ba set, nga jublu sa kii, bul yëgati ay live, bul dem fenn, considérer sa bopp. Waaw, man pare naa si, mu ngi noonu. Waaw, boo ma waxoon depuis tey suba wala nga waxoon nga ñëw sama live, doo fa ñëw ma lay tuutil wala leneen. Waaw, xëy na lu naroon am la am na. Et puis yow sa bopp wax naa ci biir wax ku yeewoon rugi ba 5 heures du matin ne Kaliphone dalaa bañ, barki yonent bi ne ko Kaliphone bañu la. Bu ma la bañoon nga xam lépp dëgg la. Waaw, bañu ma la, bañaanu ma la, je te considère. Kon ngandaa ɗum ɗon. Waaw, joni noon a dañi jamma, dañi salam ma, t'inquiète pas. Ok, jaru nga toog fi di jooy wala leneen, bul mer, bul def dara, c'est le passé, focusal sa bopp. Waaw, lijjantil sa code, liggéey sa liggéey, jàpp sa ñàmbur. Waaw, man booy liggéey di jaay leneen ak leneen, mën naa defaral promotion ëllëg si biir, jàpp say dossier, jàppale say bagage, nga liggéey, nga raw say maas, nga focus. Waaw, ay détails yëpp su nekkati yëg live ak nit audio la nga koy tontu ak yooyu yëpp éviter ko. Doon kaalantuma mi noon sa nanni kam sa tiiɗi hoore noon aɗa ngabba live yimɓe na kaala jam may ñalo e ma. Man bu ma noppee amul kuy waate. Réseaux sociaux bi dañuy wax rek, waaye maa téye volant bi. Lu ma bëgg yëngal ndeyam wax nit ñi bu ñu xëyee di si wax. Barki démb ba mu waxee ci affaire son yóbbu bi, ñëpp lañu xëy di si wax. Ma ñëw si yow, ñëpp xëyaat di si wax. Bu ma waxee biisu ngoone, ñëpp xëy di si wax. Ñoom si man la ñuy rootee. Sinon ñoom ñëpp bu ñu xëyee dañuy toog wéet ne waa ana Kali génnagul, lu Kali wax. Bu mu waxee ba pare après ñëw ubbi seen data ndey, mais man lijjantiwuma leen. Waaw.
Astafurlah, sa digg la fa ndey fële Rimus naa.
Rimus, léegi Rimus, Max may ma tuuti, Max may ma, après ma tëj sama micro. Rimus, audio bii nii soo ko déggee lenn rek nga ciy jàngat mooy elle voulait l'accaparer, moom ko moom kese, wan ko ne ko am naa benn doole bi ci kaw réseaux sociaux bi, man la, man kese, man maa lay jàppale, maa lay dimbale. Avec l'échange de quoi? Benn Wave wala benn Western Union buy jóge ci Rougui di ñëw ci moom. Loolu rek lay jàngale, amul leneen, amul ay
wala yaramu neen, wala yaramu neen, comme gis na loolu. Wala yaramu neen, wala mu koy
Voilà, da ko doon, non, chantage la. Waa li chantage li mu def nii rek chantage la, li mu def nii chantage la. Mais comme que Kaliphone Sall peese na xale bi guddi gi yëpp, menacé na ko ci guddi gi, xale bi tiit na, jaaxle na, mu dem ba ci fin bi mu tëjalee ko lii ci 5 heures et quelques du matin, jox ko audio bu rafet bii nii. Kon xam ngeen ne Kali manipulateur la. Lii la te lii la def ñu baree bari.
Waaw.
Nii la def ay ñoom Ramzi Yango, nii la def ñeneen ak ñeneen. Ramzi Yango su waxee li ko Kaliphone Sall wax, àdduna tukki. Te Ramz dana wax loolu, dana génn. Ramz dana génn ndax danañ ko kaa ci digg réseaux sociaux bi mu wax lan la séq ak Kaliphone Sall. Te gis nga audio yi nga dégg nii, di nga ko dégg ci Ramzi Yango. Audio yi mu ngi ci loxo Rox de. Xëy na Rox du ko génne de, ndax Rox du génne audio. C'est le game de Kaliphone Sall, même game bi lay game. Kaliphone Sall soo xoolee ci fan yi 3 jours yi nga ko teg pression bi Rimus ba xamul fu muy teg tànkam, soo xoolee les mêmes paroles lay wax. Maa leen ëpp vue de, man la ñuy topp, man la ñuy nangam, man su ma waxul kenn du kii, su ma kiiwul. Soo xoolee les mêmes faits toujours rek ci répété lay ne, ci répétition la taxaw. Kon nag na ngeen nañu teey, nañu def ndànk. Yàlla dimbale nañu nag ba personnage bi découvrir nañ ko, xam nañ kan mooy personnage bi.
La personnage de Kaliphone Sall actuellement, ñëpp gën nañ ko découvrir, gën nañ ko xam. Mais nag waxal sa ndaw soosu, maa ngi dégg Adama mu ngi ci def vidéo naan ko su ma la déggatee nga wax Kaliphone wala nga message ak Kaliphone Sall, man maa lay récupérer. Moom Adama mu ngi ko koy wax. Na jël Kaliphone Sall mi, réduire ko au néant, mu takk ko sànni ko ci mbalit bi. Nekkatul ne day toog di déggante moom. Gis nga nit ki bu demee ba génne sa awra li gën a intime ci yow, kooku sa noon la, bëggu la, rawatina jàmbur ci yow, amul lenn lu leen relier. Na ko ba complètement, na ko bàyyi te na ko dem porter ji plainte. Moo tax keroog ba ma ko déggee mu naan.
Non, bloqué na ko, bloqué na ko depuis 13h50, bloqué na ko.
Voilà, bi mu naan su ma bàyyiwul, suñ ma bàyyiwul damay porter plainte. Moom kenn waru ko woon a wax sax. Heure bi waroon na fekk mu rédiger ay plainte am ba pare, ba jël avocat am ba pare, ndax fulla mooy jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Dans la vie, boo fi buggee nekk, foog nga strong. Nit bu la defee lenn, da nga ko koy delloo fii, œil pour œil, dent pour dent. Moom moo lay dimbale ci mujjug jamono jii ñu ne. Mujjug jamono ji fii ak yaa ngi appliqué œil pour œil, dent pour dent, barki alxuraanul karim, yaay gën a féex ci àdduna. Mais fii ak yaa ngi fi nekk, su nit waxee nga naan noo bàyyi naa ko ak yàlla, tollatuñ jamono bàyyi naa la ak yàlla. Koo fi bàyyi ak yàlla, yombal xiyaam lay doon, te yombal xiyaam est-ce que du nekk naxee mbaay? Nit bu la okkee da nga koy okk, bu la xuree nga xuri ko, bu la mbëkkee nga mbëkk ko, su jàkkaarloog yow nga jàkkaarloog moom. Moom warul woon toog sax naan suñ ma bàyyiwul. Yow sa lomotif génn ba pare nga naan suñ ma bàyyiwul dinaa porter plainte. Moo tax keroog ba lomotifam di génne ba lendemain ba mu ñëw yéeg sa kaw live naan suñ ma bàyyiwul moom kay xam naa dama leen di porter plainte. Ci laa ne yàlla du maye lépp, yàlla ndekete du maye taar, maye fulla ak fayda. Bu la mayee taar am lum la xañ, su la mayee ñaawaay may la fulla ak fayda, su la mayee taar may la. Xoolal jigéen ñu rafet ñi, kenn amu ci fulla, kenn amu ci fayda. Damaa rus, dama rus ci, mais heureusement bi mu dalee ci yow ku mel ne Rimus ba nga mën ko défendre. Mais sinon kii man kaawam, man su ma ko yoroon, barke alxuraanul karim, bàyyi naa koo défendre. Bu fekkoon noonu maa traité kaawam, barke alxuraan damay arrêté, ndax fulla mooy jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Nit ñi mënuñu toll di taal seen live di wax di expliquer. Yow boo yéegee mënoo wax ñaari baat, ñetti baat, tuuti ngay wax rek wàcc rek dem sa yoon, ba pare ngay wax ay waxi dof. Na am fulla ci boppam, jigéen la, yaay lay doon ëllëg. Na am fulla ci boppam, jël Kaliphone Dakar ndeyam ca xaj. Lan la àdduna dafa tukki. Thione Seck dafa tëgg, Thione Seck gaañu na di.
Daa ragal.
Youssou Ndour Youssou Ndour tëggul.
Daa ragal. Thione Seck tëggul.
Youssou Ndour Tëggul, Youssou Ndour tëggul di. Thione mëntu la tëgg. Wally Seck moom mu ngay tëgg. Mais nag Wally Seck tamit, Wally Seck tamit Rimus, Wally Seck la kii defoon, nu mu tuddati, suñu journaliste bi Madiambal, ñu war koo atte le 4, mu joxe ay programme le 8. Wally Seck de fi ñu toll nii moom it dañ ko war a atte le 2 décembre. Le 2 décembre programme na fi mariage, le 7 décembre programme war na fi yeneen concert yu bees pour lu forcer ay concert, ndax pourtant le 2 la war taxaw de, xamul dañ koy tëj wala déet de. Programme na fi yooyu yëpp di suivre Madiambal di wane ne procès bi moom da ciy génn ak jàmm ak
Ma eggali lii.
Sama audio nga jël dem joxe ko. Léegi là il est midi. Du dama doon bàyyi naa mu sedd, jëlal audio bi joxaat leen ko. Sa tuunu neen yi nga xamante ni partagé nañ ko ci TikTok bi, maa ngi koy dugal léegi Telegram mu beesaa tàkk. Nga xool ñi lay soutenir ndeyam, ndax si ñoom lay métti wala si yow lay métti. Boo mënee xaru nga kat sa data ndey nga xaru ji, fuutanke yi dinañ ko gisaat, sa tuun yi dina beesaa tàkk. Yow kattoo sa ndey réew sax. Samay audio ngay jël naan da ngay duul noonu di duulaale di victimiser wu. Tey laay kat ndey lépp, dinaa ko wax si live bi. Maa ngi en live, 7000 personnes ngi seetaan. Na Sénégal yëpp mer, sama data ndem nekkul ci loolu.